Ala di julli ci yonentam bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ñi ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ba tey ñi ngi ñëwaat ci darsu Xisnul Muslim, mu tollook 20eel bi jotaay, tollook ñaanu ku dégg noddu, ñaanu noddu. Kon ñaanu noddu mooy boo déggee noddukat bi di noddu, da ngay wax lu mel ni li muy wax, da ngay wax lu mel ni li muy wax. Loolu mooy lan? Mooy bu nee allahu akbar, allahu akbar, nga wax loolu. Mu wax ashhadu an laa ilaha illa allah, nga wax loolu. Waaye bu yeggee nag ci xayya ala salaati ak xayya ala alfalaaxi, foofu doo répété, waaye da ngay wax laa xawla wala quwwata illa billah. Noddukat bi su waxee xayya ala salaa, da ngay wax laa xawla wala quwwata illa billah. Mu wax xayya ala alfalaax, nga wax laa xawla wala quwwata illa billah. Kon daal noddukat bi lépp lu mu wax rek da nga koy baamu lu mel ni li mu wax, ba mu des ñaari baat yooyu, muy xayya ala salaa ak xayya ala alfalaax. Kon yow doo baamtu xayya ala salaati, waaye doo baamtu it xayya ala alfalaax, waaye da ngay wax laa xawla wala quwwata illa billah. Léeg-léeg nga gis ñoo xam ne nag dañuy wax xayya ala salaati ba noppi doog a wax laa xawla wala quwwata, waaye loolu njuumte la. Kon daal noddukat bi bu commencé allahu akbaru, bu noppee nga wax ba mu toll ci xayya ala salaa, nga wax laa xawla wala quwwata illa billah. Mu wax xayya ala alfalaax, nga wax laa xawla wala quwwata illa billah. Laa xawla wala quwwata illa billah, loolu mooy laa xawla, pexe amut pour xëcc njëriñ, waaye kattan amulit pour dàq lor. Mooy laa quwwata, kattan amulit pour dàq lor, illa billah, ndare sunu borom tabaraka wa taala rek moo ko man. Kon njëriñ, def ay pexe wala lal ay pexe ba xëcc njëriñ wala am doole wala am kàttan ba dàq lor, loolu kenn mënu ko, sunu borom tabaraka wa taala rek moo ko man. Kon it di xam li mbir yi firi, nga sukkandiku ci gëm ko, daf ciy am solo. Bu ko defee loolu daf lay dimbali ba doo yaakaar kenn ku dul Yàlla ne mën na laa indil njëriñ, waaye doo ragal kenn ku dul Yàlla ne mën na laa teg lor. Kon laa xawla, pexe amul pour xëcc njëriñ, wala quwwata, kattan amul pour dàq lor, illa billah, lu mooy borom bi tabaraka wa taala, wala lu mooy lu jóge ci borom bi tabaraka wa taala. Kon ñi ngi leen di jox daje beneen yoon incha allah, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.